Yoon bi may yóbbu ci sama borom. Xaa un xàmmee moo ma war ndax dañ may xaar ëllëg. Xaa un xalaat naa ni ëllëg yawmal qiyaam Yàlla xamul xale xamul mag. Dal dal ci lépp moo may may ma xam liñ may wax. Zaylun, zaylun mooy geen ci ndigalu boroomam rek lay wër. Moo tax su ma raamee weex na ñu ne tàll, su ne ñuul na ñu ne kukk. Daa un raxas sama xol ba mu set wecc farata la ci man ndax ma mën a ànd ak samay mbokk pas-pas. Zëyoon ziyaar sama kilifa saa yi ma jullee ba pare ngir mu doon sama adiya si moom. Siinun si Maalik bu dul woon yow ndaw ñi réer. Siinun si mëmb ba yëwat yi fas yéene sol mbubb yiw. Soodun soxorante taxu ñoo jóg ñun ndawi Moustarchidine ndax mën naa yàq suñu diggante. Doodun dox farata moo ñu tax a jóg ngir bañ a caaxaanee suñu dund. Tooul toppal ndigalu Sëriñ Moustapha soo bëggee doon responsable ëllëg. Zoul zablun kewal yaakaaram yépp man ci ay tànkam saa yu gisee lu mu xamul daw. Kon yow tamit bul gis gàllankoor di taxawaalu. Ay ñun, ay ñun, ay ñun, ay ñun. Suñu bët nañ ci xool lu ñu war a xool, suñu nopp déglu lu mu war a déglu, suñu làmmiñ wax li mu war a wax, suñu loxo jël li mu war a jël, suñu tànk dem fi mu war a dem. Ay ñun, ay ñun, nañu fexe ba ndigalu Sëriñ Moustapha bum ñu raw. Faa un farlu lu ñu mën ngir mission bi àgg fa ko borom seenu. Xaa un xareet suñu bakkan ak seytaane ngir doon sang ci kanamu borom. Kaafun kaamil la, kaamil la, kaamil la, moom responsable moral ku ko weddi xoolal ci njabootam bu dégg. Laamun liggéeyal na lislaam, leeral xel yi, naatal xol yi. Moo tax Mam Seex nañu mooy seen sëriñ, di seen chef de guerre, di seen grand patron. Miimun miinal nañu bërëbu Yàlla yi, sore suñu bakkan ci bërëbu caaxaan yi. Nuunun nangu rekk mooy gànnaay bi ñu mën a jariñ ci xadara bi ñu ne. Un hilaalun weer leeraayam ay waxtu rekk la, te kii ñu am ëpp nañu guddi, ëpp nañu bëccëg, mooy suñu lépp ci Yàlla. Waa un wuy ji suñu boroom du sàggan, waaye des fi moom du ngoro. Li am solo mooy ñu jéem a rafetal suñu nekkin.